Au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Amati nañu mbégte jano ak yéen. Xam ngeen ni nag jeudi bu jot dañuy am mbégte, plutôt chaque jeudi, waaw, dañ fiy toog ak Abou Diallo. Waaye tey nag ñu daal di koy bëtal nànk, indi ko ba ci aljuma ji, ndax dañoo jóge Touba ñëw ak tuuti coono. Waaye nag loolu duñ tere mukk janoo ak yéen, ndaxte seen bi lépp round-up moom dafa bokk ci seen i programme favori. Tey nag ñu am mbégte lool fas yéene sekk ak sama soppe, sama doomu ndey Abou Diallo mu baax mi, Alaaji Abou Diallo bu Seydi Hadj Malick Sy, Alaaji Abou Diallo bu Serigne Babacar Sy, di waaj nag lool gàmmu gi, di ko ziar, di ko màggal, di ko jox wàccuwaayam. Tey nag Abou, boo nuyoo ba noppi, ñu fas yéene suubu ci waxtaan bi, yaatal ko, laaj ci ponk bu nekk. Maa ngi lay nuyu di la ziar, sama waaj.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala Muhammad. Barke Seydi Hadji Malick. C'est que di nga may, c'est que yow dinaa bàyyi def ak yow émission parce que danga may daaneel leer.
Wallaay.
Parce que ni nga may nuyoo dafa fort.
Ni ku nekk li mu yelloo nga koy jox.
Abou Diallo bu Seydi Hadji Malick bu sëñ Babacar Sy, soo ko waxee dem ma daanu fii. Parce que ñooñu rek laa am.
Dëgg la.
Ñooñu rek laa am. Mbokk Serigne Touba yooyu rek laa am.
Wallaay.
Donc di la nuyu yow it. Am mbégte. Xam naa ni màggalu ren, barke Serigne Touba ak barke safar bi, la ci am ci yiw moom dinga ci bari le.
Amin, amin waaye.
Ndax tax nga ñu dund màggal ak Sénégal set ci ni ko Touba santaane. Di nuyu bu baax sëñ Abdou Lahad Gaynde Fatma mi yor communication ak culture. Niñ ko waxee woon ci éthique. Biñ code éthique biñ bëggoon nit ñi ñëw yem ci li Touba wane sëñ Touba, wane Touba. Waaye biir Touba tamit dafa am ñoo xam ni dañu jël seen bopp jox ko Serigne Touba. Liggéeyal Serigne Touba loo xam ni kenn mënul tudd seen tur te doo ci teg Touba. Ku dem ba Touba seeti ñooñu, danga ko defalal communauté mouride bi, defal ko jullit yi. Parce que sa entretien yi nga def foofu dafa am solo ba falee ko bi ma ñëwee fii ma wax la ko.
Ndeysaan.
Parce que ku mel ni Maître Madické Niang, nga xam ni Maître Madické Niang wu Sénégal la. Mooy kon li may wax, Mansour Mbaye dafa nekk kër Seydi Hadj Malick ba sëñ Muntaxa ne ko na nga mel kër Seydi Hadj Malick moo tax ñu sopp la, teral la. Mbay Peex it la même chose, sëñ Abdal Amin teral ko ndax Serigne Touba. Madické noonu la mel. Serigne Muntaxa daf ko wax ni bëggum sëñ Touba rek doy na liggéey. Ñu gis nga Madické mu ci taar si xam Madické ci boppam moo taaru ci jikko ci ngar mi. Ba bi nga toogee ak moom dama ne Penda ndaanaan rek la mën a fekki.
Wallaay ndeysaan.
Xam naa ne yow Madické du n'importe qui moo ko mën a am.
Déedéet.
Xëy na li nga mel la ak ni nga doon daanaan moo tax. Ak fi nga teg màggal Ak ni màggal gi xatee nga fexe ba Sénégalais yi Fexe ba Sénégalais yi, parce que bi depuis Serigne Touba ki fi newal sëñ Touba, sëñ Muntaxa ne ko bàyyi loo jàppoon te yem ci sëñ Touba gën loo am.
Ak ni màggal gi xate. Ma ko ci sant bu baax a baax.
Si la Madické yem ci sëñ Touba. Bo kooku dañ ko war a di wane.
Dëgg la.
Parce que exemple la. Te moo doon avocat wu Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum.
Wallaay.
Moo doon avocat wu Serigne Cheikh. Presque di doomam. Mais ndigal googu mu topp. Donc loolu dafa rafet.
Dëgg la.
Beneen bi mooy taaru Touba ci ni ñuy màggalee. Soxna Muumi Kebe, Muuminatu Kebe daf ci bokk.
Waaw, dëgg la de, Kebe Mbaalo. Soxna Mariam Dieng Sall yaayam.
Parce que Parce que Muumi Kebe Muumi ñetti synthèse la.
Njuga Kebe baayam.
Xam nga Muumi ndam lu mu am Touba rek Tiwaawoon bég ci. Ndax maamam gaaya la jóge, yaayam gaaya la mujjee dem def taraanga ak Tiwaawoon.
Dëgg la de, Fat Cissé Asu Njaay maamam.
Fat Cissé nag dafa bokk gaaya.
Kooku sama maam Ablaye Mbodj moo ko doon denc ca Dagana.
Waaw, loolu laa lay wax. Xam nga sa maam nag diggante gaaya, Dagana, Waalo. Foofooy kër Seydi Hadji Malick. Foofu la soxna Marème Dieng bokk.
Dëgg la.
Taraanga gi mujjee def ak xaar mbay mooy dafa wër Tiwaawoon yore ay kaamil dem gaaya, jóge Tiwaawoon dem dëkku yaay, dem lépp. Loolu la yaayam mujjee def ci taraanga, yóbbu ay kaamil ci daara yi. Muumi nag nekk kër sëñ Saaliw ba nit ñi ne doomu sëñ Saaliw la.
Dëgg la.
Màggal Tuuba kenn du jëm muumi.
Wallaahi Kebe.
Kenn du ko jëm. Ndax màggal ak néew di doole yi. Boobu moo gën a nekk marque. Su màggal jotee mu ne ni muy am këram Dafa bëgg dëkkandoom yi ko wër yëpp di ko màggale.
Wallaay.
Maanaam rey ay nag, rey ay gàtt, boole ci ay taranga, ba pare jox ko ñooñu.
Baa xam nga ni nag bu nekk ñaari paar lañ koy séddale.
Nag bu ne ñaari, xam nga loolu du lu ñuy te moom du taxaw. Da koy joxe liste bi, ñun ñu dem ñu defar ko.
Dëgg la.
Bi ci topp mooy moom yi lu ne am na ko.
Wallaay Kébé.
Waaye ak a yaru, ak a am humilité. Xoolal, moom du takku di jaayu, du direekoo ki ay bijoux, mais fa mu simple rek lay toog. Loolu nitu valeur la.
Loolu de la ko Aïssatou Diop Fall waxal barki
Non, parce que loolu ñëpp ko yàgg a seetlu. Damay gis ñi ñëpp bind ni voici cette dame nu mu toll ci àdduna, mais fi li mu fu mu toog, lu simple, parce que lu am valeur. Xam nga valeur, mën nga direekoo ki ay kii, kooku manqué valeur.
Une vraie milliardaire.
Xam nga moom la milliard du lu ñuy peser ci kaw yaram. Ku ko def rek yoroo. Ñi yorul ñi ñoo dem, ñoom ñoo takk ba mel ni ay buuri esclave wala buuri ñi takku bay direeku, ñooñu yoruñu. Ñooñu yoruñu, dañoo bëgg a.
Dëgg la de, sama genre gi ñooy takku rek di tànqal nit ñi.
Ñi ma gis ñuy takku Di direeku.
fu ñu romb di keleng keleng yi. Mel ni ay mbege.
Di mel ni ay mbege, takki weñ, mel ni foire weñ. Mais xale boo xoolee loolu ba pare nga ne ci kër gi wane loolu, te loolu bu koy def nag chaque année, chaque année mu ne waa xeet boobu sëñ Touba wax ci côté bernde, dina berndeel ku ne. Te li neex ci kër Momy Kébé mooy boo fa demee doo xàmmee pouvoir, doo xàmmee opposition, doo xàmmee kenn.
Ñëppay ñëw.
Ñëppay ñëw.
Kilifa yëpp a fay ñëw.
Kilifa, xam nga tey loolooy tax mu ne mat na moom kilifa la, parce que am na kilifa yoo xam ni en général boo demee seen kër da nga naan ñi fa far rek, ñi mu xaritoog ñi, mais ñëpp ngay gis.
Dëgg la.
Tey pouvoir waa kër Jomaay, gouvernement Jomaay ngi fa.
Ci gouvernement Diomaye am na ñaari ministre yu fa ñëw sax.
Ñaari ministre maa ngi seetaan, xam nga direct Sénégal 7 bi.
Wallaay.
Yow la ñëpp doon topp ci màggal gi.
Dégg li dama jaaxle.
Mais yow la ñëpp doon topp, koo gis mu yor téléphone rek wala portable rek, yow la doon topp, parce que yéen a topp charte màggal gi.
Dëgg la de, 115 vidéo la Sénégal 7 réalisé. ci Diggante Madinatul Salaam ak Chikori ak Touba.
Mais loolu rafet gis ministre yi foofu. Ministre yi taxaw ñëw jaabante leneen, moom it mu ñëw, te doo ko gis mukk mu taxaw di boole ci ak wax ju bari.
Te woowul kenn këram de, ñoom ñooy ñëwal seen bopp.
Waaw, parce que kër goo xam ne dégg naa boo fa duggee ci ñi nga xam ne mës nañ faa jaar.
Kon kilifa yi fa ñëw, où est le problème?
Waaw, non, déggu la ma la wax.
Pourquoi coow war a jib?
Non, parce que non, bu coow jibee rek ay baadooloo ko yëkkati, parce que Momy Kébé fat na ku ne. Réew mi may wax nii te Momy Kébé, ku nekk ci difficulté ci réew mi, ku nekk ci difficulté ci réew mi, ñu tooñ la, nga nekk ci ay coono, mu jàppale la. Nguur gu bees gi fi toog, nguur gu bees gi fi toog, ku ci nekk bi ñu nekkee les opposants, ba ñu nekkee opposant falaguñ leen, liñ daan daje kër Momy nga leen fay seet. Tey bu ñu faloo nekk pouvoir, pouvoir ak nu mu munti mel, ñii aw nii, ñii aw nii, na Momy daan dalalee lay dalalee ba tey. Même nit ñaa fa doon nekk.
Amul xàjj ak seen.
Amul xàjj ak seen. Te jàpp nañu ni nag ñi fi yegg si nii, bu ci loxo Momy génnee, parce que ñooñu ko daan wax, ñoom ñoo ko daan gërëm. Ñoom ñoo ko daan gërëm ni suñu yaay Momy Kébé. Te yaay boobu nag ba tey moo fi nekkoon jamono Idrissa Seck tamit, ña daan jàppale Touba Idrissa dañ daan wax suñu yaay Momy Kébé. Jamonoy Ablaye Wade ñi fi nekk dañ daan wax suñu yaay Momy Kébé. Waa kër Ousmane ne suñu yaay Momy Kébé, waa Jomaay ne kon Momy yaay la.
Donte ni sax magul leen ci at.
Non, xam nga yaay kay. Xam nga ku ibbi kër, yaay du am âge.
Dëgg la.
Yaay mooy ki yaatu dënn rek mën a terale rek.
Ni nga ubbee ni neex na ma de, saral na sama xol bi de.
Donc moo tax boo gisee tey commentaire yi positif yi jëm ci moom, ci image bu muy taaralee màggal, bu amaatee commentaire yi naan Momy lu tax mu def kii dalal kii, Momy du munuñu ko buñ ko classé ci politique. Momy mu Sénégal la.
Dëgg la.
Momy mu Serigne Touba la.
Politiqueul, bokkul parti politique.
Momy mbokk Seydi Hadj Malick la. Momy daal, képp ku am problème wala ku am tolof tolof, man loolu laa gis.
Bu ko yëgee def ci loxo.
Parce que damaa gis ni gars yi bu nekkee ci problème ko wax mu ne la Momy, man loolu laa gis Sénégal di ko wax.
Dëgg la de,
Mais tax que Sénégal yëpp nag dañ ko miin à partir de màggal, boole ko ci seen bopp.
Dëgg la.
Donc moom loolu Aïssatou Diop Fall yëkkati wax ñun de, parce que dañoo toog fii ne màggal gi dañu bëgg ni ñuy màggalee ñu respecté xorma Serigne Touba. Ñëpp ne buñ jëloon exemple Momy Kébé ni muy màggalee, màggal ak dëkkandoom yi néew doole, boo teral leen aussi, këram mu ibbi ko, amul pouvoir, amul opposition, ñëpp daje fa. Yow mii tarang ni nga mel kër Momy Kébé, ni nga mel, ouverture bi jël kii beeg yooyu noonu rek, buñ ko nattee ci yow rek xam ne ni Momy yaayu ñëpp.
Billaay, bu ma xataloon ma xat.
Waaw, te def nga ko nag ba tey bi ci topp nga jóge fa nag dem ci Sikori, ngeen Sénégal set jóge fa dem Sikori.
Dem Chikori dafa liggéey bu am solo.
Te Sikori ren man jàpp naa ni borom daaru, gis nga borom daaru yi ren Ñëpp.
Abu, yaa ngi doon topp Sénégal 7.
Ah non, c'est déggu li ma wax.
Wax fa dëgg neex yàlla, topp nga ñu nag. Li nga wax nii, boo ñu toppoon doo ko xam.
Dama leen topp Sénégal.
Nan nu nangul nag te di ñu jox événement yi mag yi.
Parce que foofu Parce que xam nga li gën a neex.
lu ñu bokkul du safe. Looloo neex yàlla.
Li gën a neex mooy nga toog yow di def sa
Alaaji Papa Ngañ mii, télé gi am na xorom de.
Non, parce que ci télé bi nii la mën a def.
Maa la ko wax.
Nga topp télé bi dafa am taalibe. Télé bi dafa am taalibe ki teggi nii la koy defee Tivaouane, nii la koy defee fépp. Mu gàmmu Tivaouane aussi nii la koy defee. Màggal aussi tamit, nit ku ne fa nga bokk bu xewlee.
Waaye moom it la mu màggal te Touba, sama patron.
Ah, mais parce que xam nga Mais daf ci bokk.
Dibi gilim biñ ma yàkkal. Dama jaaxle.
Non, daf ci bokk. Daf ci bokk.
Ba tey naana guma ndox, damay bañ góobi sàlli.
Waaw, moo tax nag, moo tax màggalu ren daal, sama introduction.
Dégg nañ daal.
Parce que li ñu yóbbu ci màggalu ren gi dafa
Jërëjëf Abou. Li nga wax ni mënoo nga ko bañ a wax.
Non, il faut ma commentaire ko.
Nit liggéey ba noppi. Nit liggéey na ba noppi te kenn magnifié wu ko.
Non, c'est parce que dama ko Ma commentaire ko parce que dama topp Sénégal.
Jërëjëf. Diallo, yaa gore.
Bu ngeen amoon lenn lu ngeen def lu yàqu màggal gi, fii laay toog wax leen ko.
Waaye tamit ñuy jaal Sénégal yëpp ki nga xamante ni moom moo di Soxna Ami Mbàkke, di doom ci Serigne Mountakha Mbàkke. Yal na fi yàgg lool Mbàkke Bàll te ànd ak wér. Di ko jaal tamit njabootam gépp, di ko jaal sama yaay Soxna Bali Mountakha, di ko jaal ñëpp. Ñi ngi xaaral nag li nga xamante ni moom moo di koor bi. Waaye nag laataa loolu, sëñ bi tamit yëkkati na ay kàddu, moom it sant na ñëpp te nee na jéggal na ñëpp itam.
Di ko jaal umma islamique, ndax Serigne Mountakha moom, bu ñuy wax père de la nation spirituellement, mooy suñu père, moom mooy suñu papa, mook Serigne Babacar Sy Mansour ak Cheikh Mahi Niass. Suñu ñàkkee kenn ku bokk ci ñoom, Sénégal ñëpp a ñàkk seen sœur. Donc du rek waa kër Serigne Touba, mais ñëpp, ndax Serigne Touba yi bàyyi ñëpp.
Dëgg la.
Waaye sëñ Mountakha nag, ji koy sang gi ak mbaax gi daf ci jàngale waale ci communiqué bi. Mooy sëñ Mountakha daal mooy Serigne Touba.
Dëgg la.
Parce que xoolal kilifa gi ni mu toll. Lu jóge ci moom lu nekk day impact Sénégal yëpp lay marqué. Ndax mbay bàyyi ñëpp. Mu taxaw ne comme dañ jóge ci màggal, muy dellu ci retraite spirituelle, kenn ku ne jaale na la doomam.
Wallaay.
Mais soxlawul sax nit ñi di def, parce que xam na ni nit ñi mel ci ñoom, xër gi ñu mel ci ñoom ak jóge ci màggal gi. Xam na ni bu ko waxul woon ñëpp dinañ ñëw. Mu def communiqué, yabal sëñ Abdou Latif Mbacké, ne ko waxal ma ñëpp ni kenn ku ne fa mu toog na ma ko jaale, jaale naa la ko. Waaye loolu moo rafet.
Wallaay, lu rafet la. Xam Amiin, Mbacké Balaye sa ak kilifa diine yëpp.
Sëñ Muntaxa yàlla na fi àgg. Màggalam gi, xam nga sëñ Muntaxa moom day faral di wax ni boo defee, boo ko ñaanee rek, moom bi ñaan da ciy yóbbaale ñëpp. Ndax dafa rafetal màggal gi.
Dëgg la.
Ndax màggal gi li boo gisee taalif bi ki sant ka def ci digganteem ak Touba ak Tivaouane, def ko taalif, nga gis ni mu ko wayee ci olofal, boole ci sëriñu Laayeen yi, boole ci lépp ci cérémonie officielle bi. Looloo nga ci réseaux sociaux.
Dëgg la.
Beneen bi mooy bo Touba léegi miroir la ci l'islam, ñëpp fay daje. Sëñ Cheikhouna Mbacké Gaynde fa, sëñ Cheikhouna Mbacké Alaaji Baara, corps diplomatique yi am Sénégal ñëpp a ñëw. Représentation nationale, internationale, ñëpp a ñëw. Coopération, nit ñi ni ñu coopéré woo jëm Touba. Ma ne leen léegi bu yàggee nañuy def avant première OCI, sommet OCI biir Touba. Bu màggal jotee, ñoom Cheikhouna Alaaji Baara, parce que l'islam gi yëpp ay daje foofu, unifié. Nuyu bu baax sëñ Abdou, sëñ Basiiru Mbàkke Abdou Khadre, moom it mu yàgg fi, liggéey bi rafet.
Amiin, amiin.
Nuyu sama jëwriñu Sëriñ Muntaxa, mooy Sëriñ Moussa Mbàkke Naawel, nga xam ni moom it ma nga fa mu nekk ba tey.
Yàqul yoon bi.
Di yàqul yoon bi.
Wallaahi.
Taaral yoon bi. Di ko nuyu, di nuyu njabootam yëpp. Di nuyu nag suñu xarit yi, mooy docteur sëñ Modou Bousso Dieng. Ni mu màggalee, nga xam ni at bu ne day yónnee ay oto fépp ci Sénégal pour ñi sori mën a ñëw màggal ci këram.
Dëgg la.
Communauté lébu bi ñu ci bari ci këram lañ nekkoon. Ak suñu xarit Cheikh Abdou. Cheikh Abdou, prisonnier yëpp moo leen yóbbul ay nag.
Macha Allah.
Cheikh Abdou men honorable député. Prisonnier yëpp moo leen yóbbul ay nag. Jël lu mat 500 tonnes ay ceeb, yónnee, teg ci ay enveloppe 500 000 ci dëkk yi envi sancaan yëpp.
Dëgg la.
Loolu aussi tamit defal na ko maamam Serigne Touba.
Dëgg la.
Donc ñu koy jaajëfal bu baax.
Ñi ngi remercier ñëpp. Abu, fi nga tàmbalee am na solo, waaye ci wàllum actualité nag dama bëgg tey ñu dooree ko ak session extraordinaire bi nga xamante ni njiital Assemblée nationale di Ousmane.
Sonko daal di na koy convoqué ni ki altine war a yemoo ko 10 fan ci weeru août bu 10 waxtu jotee, ngir ñu war a nag càmbar ci yenn ci ay proposition de loi bu ci mel ni numéro 34/2026 relative au régime juridique des crédits spéciaux, ratification des propositions de résolution portant création des commissions d'enquête suivantes sur les manquements sévères notés dans la gestion du foncier de différents lotissements et du domaine public maritime, sur les opérations de cession d'immeubles du patrimoine bâti de l'État à des particuliers dans des conditions irrégulières, relatives à l'utilisation par le gouvernement du Sénégal du mécanisme financier de type TRS, sur les irrégularités dans la passation et l'exécution des marchés du programme Un étudiant un ordinateur du ministère de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation depuis 2017 pour un engagement cumulé de l'ordre de 48 milliards de francs CFA sur la base annuelle d'environ 6 milliards de francs CFA. Mais ñu bëri dañ taxaw ci lu ni mel, ci li nga xamante ni ñeel na càmbar gi ñu bëgg càmbar ci programme bi nga xamante ni lancé woon nañ ko mu ñeel Un étudiant un ordinateur, jóge woon ci ministère de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation.
Mooy session extraordinaire bi Ousmane ibbi.
Oui, ñu fas yéene ubbi ni ki lundi.
Lundi.
Oui.
Donc ci biir session extraordinaire bi boole na ci l'abrogation de la loi amnistie.
Déedéet, lu tax nga cof foofu?
Parce que loolu mooy urgence. Li mu bind nii yëpp benn amu ci benn solo. Lenn na ci am solo mooy répondre na Abdourahmane Diouf, mooy wane na ni Abdourahmane coup bi mu dóor dernière sortie bi.
Coup bi mu dooroon ci fonds politique.
Ah non, mooy coup bi mu laal fi mu laal. Coup boo dóoree bal, dóor na coup, dugal na coup. Moo coup moom bu dalee rek ni ki nga dugal coup bi day tontu. Donc ça veut dire que ni Abdourahmane Diouf sortie bi mu mujjee def la Ousmane dal na, laal na leen, impacté na leen, parce que gis nañu ministre, ñeenti ministre génn tontu ko. Kon Abdou fa mu laal ci fonds politique am na lu fa nekk.
Ah, lu fa war a nekk?
Non, xam nga Abdou dafa ne fonds politique bi Ousmane jeexal na
Mais je veux dire ndax dafa am lu fa war a nekk lu ñu yëgut.
Parce que ni Abdou waxee.
Abdou nee na mi ngi doon laaj ñu yokkal ko.
Waaw, léegi bi Abdou waxee loolu, moom mu génn ba pare défier leen, Abdourahmane Diouf défier leen ne leen enquête parlementaire yi defee leen ma ko nii, ngeen boole ci li yaatal ko ci affaire ordinateur yi concernant ministère am. Bi Abdourahmane waxee loolu, lan moo tax génnuñu ñoom ne ko dañ lay plainte wala dañuy seet li nga wax amul jaarul yoon? Parce que loolu moo doon réponse bi. Penda, li Abdourahmane wax dafa graaw.
Sama jaar or wadd na de.
Li waa jaaro or wadd de ci ndaanaan non dinañ ko far. Mani Abdourahmane Diouf li mu wax fi mu wokk xasan na fa delloowaat loxoom.
Moom Abdourahmane.
Waaw.
Abu bëggal jàmm.
Déedéet, xam nga lu tax? Mooy xam Abdou dawul coow, dañoo xamante dëgg, dawul coow. Wax na, taxaw naa fii publiquement, ma ne leen taxawaay bi Abdourahmane Diouf am yenu guerre bi, combat bi moo war ñi nekk ci biir Jomaay, ndax Abdourahmane rek taxaw jàkkaarloo mu ñoom jël risque, parce que Ousmane Sonko moo taxaw fii ci meeting bi nañu Abdourahmane Diouf dañ ko war a génnee ci gouvernement bi parce que dafa am lu mu def. Jomaay maintenir Abdourahmane Diouf.
Ba mu jéggi as doon Jomaay.
Ba mu jéggi as, non, xam nga as moom dafa yàgg nekk as Jomaay, parce que as ay Jomaay la defoon moom. Bi mu ñëwaatee as taxaw jàkkaarloog moom ne ko léegi affaire bi amatul ay affaires yi duñ taxaw di la xaar, ni ngay politiquer la ñuy politiquer. Mais lu tax léegi Ousmane wàcc bàyyi Jomaay, wàcc ba ci suuf jàkkaarloog as?
Lu tax?
Kon fi as laal dafa nooy, dafa am na lu fa nekk, c'est-à-dire parce que as Abdourahmane Diouf dafa ne xam nga réponse
Babacar Ba de ne woon na as na gën a génn leeral. Parce que fi mu cof dafa cof rek bàyyi.
Non, cof bàyyi boobu nag, as cof bàyyi, ñoom ñu bëgg war a ñëw leeral waxu as, ñu ñëw di ñu yóbbu ci ay enquête parlementaire, naan ñu ay session adam sur 100 ordinateur ministère de l'Enseignement supérieur nangam nangam, te 37 milliards nekk fi. 37 milliards yooyu Ousmane Sonko def na lu nekk pour sang Jean Michel. Ñaata at la leen Thierno Alassane Sall topp ci 37 milliards yi?
Bañ toogee ba tey.
Matin, midi, soir, Thierno Alassane Sall dem 1600 villages ñoo amul courant. 1600 villages ñoo amul courant pour faju, amul courant pour nit suñuy jàng, amul courant aussi pour seeni investissement yi ñu fa defoon, ay machine wal. Ñii am courant mën a yor glace, ndox ak tàngaay bi ni muy def nit ñi nga xam ne ni ci tàngaay bi problème yi ñu am. Ñu ne 1600 villages ci programme bu ñu décaissé woon xaalis. Ak Thierno Alassane Sall en tant que député, parmi les meilleurs députés, 2 ans mu taxaw jàkkaarloog ñoom, topp leen ci ASER bi ba wër ba génn Sénégal. Ñu génn di ñu justifier, di ñu justifier, di ñu justifier, ba naan ñu sax am na ñuy wër ay compte Jean Michel. Te yor Assemblée nationale war a mën a ne lii na leer. Le ministère de l'énergie ñëw sur la question. Lu tax woowuñu ministère de l'énergie mu ñëw clarifier sur cette question? Ñu bàyyi wax boobu. 130 37 milliards yi réer, 37 milliards moo réer. 6 milliards lañ doon wër ci Covid bi. 6 milliards lañ téye woon ñoom Moustapha Diop, keneen ak keneen. Si la procureur yëpp mobilisé woon, société civile bi mobilisé woon ci suñu pétrole, suñu gaz. 37 milliards a ko ëpp. Mais 37 milliards nga teg ko nee de côté. Abdourahmane Diouf wax waxu fonds politique, nga ne nañu seet xaw ma UVS, un ordinateur, xaw ma nangam nangam. Li nga ma limal fii nii yëpp, ñoom nañu yëg ni sénégalais yi li ñuy lim yëpp intéressé wu leen. Li nga fi wax nii yëpp nii intéressé wu leen. Non, intéressé wuñu. Xam nga lan moo ñu intéressé? Parce que xam nga lu tax mu war a leer? Mooy Ousmane Sonko dafa dem ba ci stade bi, mu ne Jean Michel deful dara. Demaat fële ne am na ku iñaane Sénégal, Thierno Alassane Sall dafa iñaane Sénégal ba tax na moo tax ñu bloqué ay programme Jean Michel. Jean Michel génn ne ñu ngi wër leen fépp, du ngeen gisee. Mu demaat ba ci yeneen dëkk, ñu takkal Jean Michel ay cosaanu séeréer, mu taxaw ne leen xale bi li mu def nangam nangam. Li gën a gaaw ci 2 ans yooyu mooy mu teg Jean Michel ne ko dinaa la tiiñal, dinañu tiiñal ñoom Thierno Alassane Sall. Beneen bi mu ne Abdourahmane Diouf dinañu dina ma leeral, dama lay diffamation ma wax wala nangam nangam. Mame Mbaye Niang, 29 milliards la ko Ousmane Sonko wax, looloo xañ Ousmane élection. Mame Mbaye Niang 19 29 milliards la wax ni am naa rapport. Mame Mbaye topp ko ba Ousmane tayle kër, ba Ousmane changé turu këram si li mu wax. Xam nga kon nga xam ne Mame Mbaye mën a topp.
Mame Mbaye kay mën a topp.
Man de Mame Mbaye da lay topp ba sa simir bi yow topp nit ba mu soppi turu këram.
Vraiment.
Ba mu soppi turu, nga ne déedéet, ni mu ko soppee jaarul yoon, waru koo soppi parce que disponible. Topp nit ba ne Mame Mbaye ku ko dàq topp, topp boo xam ne moo tax Ousmane Sonko nekkul président. Léegi Ousmane Sonko bëgg a nekkaat président de la République, deram war a set. Abdourahmane Diouf nañu trimestre bi, xawma xaalisu trimestre bi par trimestre jeex na ba mu bëggoon na bay laaj rallonge, te xaalis boobu am na. Yankhoba Diémé nee na gisuñ ñoom ministres yi ñu ngi ko yégee Assemblée nationale que ni am na fonds politique. Donc député yooyu noonu nekk à l'Assemblée nationale ñoo waroon autoriser xaalis buy dem feneen. Ñoom tamit ndax yëgoon nañ ni Ousmane Sonko am na fonds politique? Parce que ministre porte-parole du gouvernement daf nañu Ousmane Sonko amul fonds politique. Ousmane Sonko nañu ku ne am na fonds politique mu tëj la ci kaso bi. Ministre porte-parole Marie Rose tey directeur cabinet ne amul fonds politique. Député yi yëguñu ko, député yi ne Assemblée nationale yëguñu ko. Te jusqu'ici de Senghor, de Abdou Diouf, Senghor ak ñi fi jaar premier ministre yëpp yëpp, 1 milliard bi c'est musuñu ko am. Kon fu mu jóge, ci ban compte lañ ko joxe?
Kon daal yow jàpp nga ni bu amee lu ñu war a leeral, ci yooyu la ñu war a njëkkee.
Mais ñaar yi mooy débat, lii mooy actualité de. Mais ci politiquement, lan moo tax mu bëgg a génn coûte que coûte ñëw laal question bu concerné Abdourahmane Diouf, te am question bu concerné woon ministère de l'énergie jamonoy Birame Souleye, c'est-à-dire 37 milliards yi ci ministère de
Bu ñu burlee fa yi daal.
Waaw, mais lii la ñuy laaj. Xam nga li nga wax ni yëpp, question prioritaire yëpp lan la? Mooy loi abrogation totale de la loi amnistie pour complot yi ñu wax Macky Sall li indi réew mi, li taal 87 morts yi, ñu atte leen, martyrs yi ñu mën leen def martyr wala ñu mën leen def ay victimes.
Su amee tamit leneen lu Sénégalais yi bëgg ñu leeral ko tamit, abu bokk na ci coowal LONASE bi, donte ni démb waa LONASE def nañ communiqué ni ñi ngi gis ay diffusion d'informations faisant état de l'existence d'un prétendu contrat d'un montant de 50 millions de francs CFA entre la LONASE et le média de Feeñal Digital. À cet égard, nous tenons à apporter un démenti formel à ces allégations. Maanaam daa ñoom nee nañ la ñu waxagum gis ko démb, ñëpp di ko partagé, loolee moom dëppoowul ak li am.
Nag loolu la ñu wax.
Non, xam nga pour l'instant.
Jaaxaloon na ñenn ñi nag.
Non, xam nga pour l'instant nii.
Naka la benn média mu ne jot lu toll ko 50 millions? Heureusement que ñoom nee nañu ñoom loolu moom nekkul ci seen i base de données.
Non, xam nga du est-ce que média, xam nga wax ji mooy média bi mën na ko jot te du ko jotee ci turu média am. Xam nga y a d'autres formes de mécanismes yooyu amee convention te du doon sa kiiwu média. Est-ce que ñi fa nekk, samay poser question, est-ce que ñi fa nekk amuñu ay jëlee wuñ ko ci seen turu agence? Parce que mais feeñal, est-ce que média la? Xam nga après bi ñu condamné ñaari xale yi, procureur dafa war a ordonner enquête ci parce que dañ ne plateforme bi ñoom dañ ko ibbi pour def comédie. Seeni avocat loolu la ñu wax.
Ah, loolu la ñu wax.
Waaw, loolu la ñu wax.
Touba la nee noonu daa jóge nag.
Xam nga bi ñu leen kon, xam nga Synpics dafay jógee défendre leen coow li ne xas.
Synpics dañ leen défendre.
Bi ñu leen défendre.
Ndeye Fatou Ndiaye tamit daal di tontu Synpics.
Mais Synpics ndéggu mu la, ñëpp a jóg, journaliste yëpp a jóg. Ne ko li ngay défendre organe.
Bamba Kassé fa nekkatul nag.
Mais Bamba manqué nañu de.
Waaw, sëñ Bamba.
Un DG peut en casser un autre. Boobu noonu am moo feeñaat ci lii, un Bamba peut en casser un autre. Bamba Kassé ak Diatou Cissé, Habiboulaye Dia ña fa jaar manqué nañu. Mais lii dafa am lu mu feeñal ndax Cissé mi bindoon communiqué bi, xale yi dañ dem ba à la barre ñu tuutal ko. Moom da leen doon wax ni waruñu fekk ñooñ ci organe média. Sempi gars yi ne Synpics réglel. Mais xam nga Synpics depuis Pape Alé Niang la yàqu. So wax naa leen ko ne leen Synpics ba ñu taalee ay sondel di dëj seen bopp ci Pape Alé Niang, mooy bi Pape Alé waxee lu dul lu jaarul yoon. Ci rap.
Boobu dañ ko doon porter soutien rek. Dañ doon porter.
Mais Mais porter ni ñu ko porter mais boobu Pape Alé nekkatul journaliste.
Dañ apporter leur soutien.
Xam nga dama ko yàgg a wax partout, nekkatul journaliste, il était activiste assumé, yor Dakar Matin ni taxaw ne du ma invité ku dul ñi ma faral. Moom kase la woon ak benn micro ak taabalam, nekk Pastef bokk ci. Gis nga récompense am. Mais boobu Synpics si la yàqu parce que boobu Pape Alé li mu def daf ko def ci défendre parti politique bi mu nekk. Ñu taal ay sondel di def funérailles biir maison du parti boobu la ñu dëjalee seen Synpics. Kon ki doon Synpics néew la doon.
Non.
Boobu lañ taal sondeel yi ndaxaw ñoom ñëpp guddi, ku ne yor sa sondeel.
Forme de manifestation la.
Boobu nag lañ dëjalee Synpics.
Mais du woon dëj.
Non, parce que si la Synpics si dee, parce que dee na boobu, parce que foofu laa wax nit aussi bu ñuy remonter, gis nga ni li nga def mu gaañ la dalay ci jamonoy Pape Alé la lii am ibbiku. Gis nga Souleymane Jules Diop bi ñu ko corrigé, bu ñu ko dugalee ci gouvernement, réhabilité ko, moo indi chroniqueurs yi yàqu, xaw ma influenceurs yi nangam. Ma gisaat ko moom it mu génnaat di jéem a duggaat ci waxu ay affaire fonds politique di ci laal laale. Moom comme raamoon nga ba jéggalu ci tooñ martaba sëriñ yi moo la dal nii ba nga yàqu nii, kenn xamul looy nduróol. Gis naa sëñ Abdou Lahad Gaïndé Fatma recadré ko, sëñ Cheikh Tidiane Sy recadré ko bu Al Amin. Yow li la martaba bi la dal ba nga tardé ba perte nii di utaat rogo jeeru pour ñëwaat ci ñii, Jomaay du la jëlaat parce que yow yaa xaw a yàqal Macky un peu image am. Donc loolu laa wax ne la Synpics nit bu yàqee doo ko réhabilité. Pape Alé la jóge.
Kon Communiqué boobu warul woon.
Non, communiqué bi kay de, xam nga bi mu amee man waxuma waa Synpics ñoo génn. Xam nga waa Synpics parce que xëy na 2 ans yi gis nañ seen bopp, làmb nañ ba rek seen bopp, bu nañu investiroon ca projet ba gis nañ ñi doxul. Ministre bi njëkk a ñëw moom ñoom la jël paaka ne day rey monstre bi de. Xam nga monstre lañ waxoon kële la, monstre judduwaat na, kii ñëw nekk nag monstre seen kaw, Aliou Sall. Mais bi loolu jàllee, lii am, Synpics génn def communiqué. Bi Synpics defee communiqué, xale yi à la barre dañu ne ñoom defuñu woon comédie, dañu ibbi benn chaîne pour def comédie. Loolu la ñu wax. Seen avocat génn ne waruñu leen condamner parce que comédie lañ doon def.
Dañ doon fo daal.
Dañ doon fo.
Ay xale yu doon fo.
Waaw, léegi xale yi doon fo ibbi benn chaîne def comédie. Xam nga ñoom tontu nañu, ñoom démentir nañu Synpics. Donc Synpics moo war a fóotaat fóotu biiram pour defaraat Synpics, defaat ko Synpics su Bamba Kas. Ñoom Bamba ak gars yi ñoo war a dajawaat, ñu ngénte waat Synpics, dekkalaat ko. Lii am na ci lay. Mais bi Synpics defee loolu, daf ne organe. Xam nga kon léegi Penda, organe boobu, juge bi ba mu pare atte leen ne ñii nañ leen condamné nangam, parce que dama ne man sax sanction yi doyuma, parce que pour man san kenn ki mosoon nañ ko tëj mu génn defaat li mu defoon. Ku njëkk ki kenn Lamine lam ki sant tudd Lamine ñu daaru, tëjoon nañ ko mook booy Dakar, xam tëjoon nañ ko fi kaso.
Mu génn mooy bi mu waxee sëy taj seen sëy ndeyee gën a yomb.
Ah waaw.
Dégager seen sëy.
Ah waaw.
Moom moo waxoon dégager seen sëy ndeyee gën a yomb. Dégager Ousmane Sonko. Ñu téye ko. Ba mu génnaatee si la waxaat lii. Moo tax ma ne la tëj bi, est-ce que tëj bi solution la? Sanction bi dafa simple, da ngay leen di retirer, tere leen wax ci espace yi. C'est-à-dire boo ko tëjee mu génn, c'est bii génnoon na waxaat lee. Léegi yaa ngi wax surpeuplement carcéral, nangam nangam, ñii nga yóbbu leen ci kaso bi, ñu demaat, dañuy demaat rek gonfler kaso bi. Mais pour ñu génnee seen làmmiñ la ñu yore, génnaat di wax. Waxoon na lu gën a rëy loolu, génnaat waxaat lu rëy lii, nga tëj ko 3 mois.
Mais lu tax tamit à chaque fois ñi hérité ci direction yi rek tout le temps coowal convention yi?
Waaw, léegi moo tax nag foofu laa bëgg
te ñi ñuy war a jox convention ñu matee ko am pap nekk en règle, ñooñu kenn du leen jox convention
yi. Moo tax xam nga tey bii procureur dafa condamné ñooñu ne comédie bi ngeen doon def da ngeen ci offensé. Léegi comédie bi ngeen doon def da ngeen ci offensé, ñii génn ni ñun Feeñal Digital bokkuñu ci convention bi, LONASE ne joxu leen convention yi. Kon le procureur dafa war a ibbi enquête ci convention yi.
Ah waaye bu ci LONASE defee communiqué kay ñu loolu amul kay wax ci te féyte na boor.
Déedéet.
Te moom Toussaint tamit da leen, moom Toussaint tamit def na post ni leen ku ci am firnde rek na nga ko publier.
Waaw, mais xam nga lu tax waxuñu télé classique yi, site classique yi nga xam ni normal nañu, est-ce que mës nañ leen seen convention yi mës na indi problème?
Ñun ne Sénégal seen ñi ngi toog au balcon di seetaan.
C'est loolu laa la dama ne ñi dem tribunal ba wax.
Kenn boole wuñu woon ci dara, ñi ngi toog di seetaan.
Waaw, léegi ñooñu nga xam ne nekkuñu média, nekku respecté wuñu charte média, nekkuñu ci yoonu média bi, ñoom ñoo am problème ba coowal ay convention di génn muy soulever problème. Léegi lu tax ñii ñuy tudd convention ci ñoom, est-ce que war nañ leen jox convention? Léegi dès le procureur nee na comédie boobu ñuy def di ci offensé chef d'État, daf ciy condamné ñi ko doon def, si lañ war a arrêter tous ces plateformes. Man mënuma nangu nga condamné ñi nekk fan Feeñal Digital, ñu def procès Feeñal Digital, bàyyi Solution TV à la Walfadjri. Solution TV faire pire que ça, pire que ça. Le procureur du dafa war a autosaisir, ñu tëj Solution TV. Solution TV fait chaque jour pire que ça. Ce que Sa Ndiogou fait là, te Sa Ndiogou lan la woon? Jaaykatu marché xaw ma apprenti. Ñii tamit même chose la. Beneen xale, beneen kii dof-dof lu noonu mesere boobu tamit lan la woon? Beneen waa ji, beneen gayen bi ñuy àndal lan la? Duñu ay journaliste.
Mais ñoom lu ñuy wax, man duma leen seetaan, xam nga.
Waaw, mais foofu la Baara Ndiaye toog di chaque di direct Walfadjri def ko direct ba président de la République recevoir Moustapha Diop ne ko li ma gën a nakari ci àdduna si seen télé boobu lañ ma koy waxee. Pend président de la République Bassirou Diomaye, président Bassirou moo ne Moustapha Diop li ma gën a metti ci seen télé lañ ma koy waxee, te ba léegi chaque jour mu am. Te Solution TV boobu mu ngi continuer di fonctionner, di wane ay publicité, di wane ay convention. Xamuñu ndax am na convention wala amuñu ko, mais ñu ngi fonctionner.
Abdou Ba Dolly ne moom nee na moom moo la doon wéew.
C'est mais mënuma comprendre nga bàyyi Solution TV, mais xam nga débat boobu loolu lay indi. Cheikh Abdou moo tax dootuñu ko defati de. Cheikh Abdou du kenn ku kenn du ko laal, comme sëñ sëtu sëñ Touba la. Bañ ko laalee ba léegi si la plateforme yooyu commencé. Martaba Cheikh Abdou leen dal.
Ñoom delloo nañ ko wéew bi de.
Non, déggoo li ma la, non, xam nga ñoom déggoo li ma nee nañu ak ñoo ñàkk jom. Déggoo lu ñu wax, ñu ne ñoom ñaanuñu ko woon. Ñu ne déggoo lu ñu wax, ñu ne ñaanuñu.
Cheikh Bi tamit day tooñ Cheikh bi.
Mais Cheikh bi wéefam yooyu bàyyiwul sax ay directeur ak ay ministre.
Ah ne gis ndéeg seetaan naa benn extrait mu ne fii da jox Abbas xaalis ni ko demal nga góorgóorlu ci.
Mais dama lay wax leen penda, bu may seede damay seede te Yàlla tax. Cheikh Abdou ba mu yor ay immeuble ak étage ak ay oto, ñoom ñuy rang këram boobu, Cheikh Abdou boobu ñoom nekkaguñ directeur, nekkaguñu ministre.
Cheikh Abdou neen dafa jox Abbas xaalis ni ko demal nga góorgóorlu ci.
C'est-à-dire du Cheikh, du Abbas Kassé.
Mais demal nga góorgóorlu ji neen la ko wax.
Waaw, mais parce que ñëpp a doon rang këram.
Cheikh Bara.
Mais xam nga lu tax ma wax loolu? Doo tax ma ne ñoom bi ko Sa Ndiogou, ñoom Sa Ndiogou bi ñu koy attaqué, man leen da ngeen juum yéen ñi ngeen di tàgg nii tey, kër Cheikh Abdou lañ doon rang. Dugg këram fekk ko ay immeuble mu rangale ay oto. Kër gi mu yor Touba bi mel ni Dakar, mel ni Palais, noonu la melee fee. Parfois man su ma koy yedd dama naan ko, su ma koy tooñ dama naan ko: Cheikh bi, looy doyee ay mandat politique, looy doyee ay pouvoir politique? Li nga am nii, nit day nekk ay ministre wala mu nekk ay député du ko am. Li la sa maam teral nii, màggal Touba bu jot nga génne ay millions di yow boo tukkee ci glace yi ngay doxantu, dugg ci hôtel yu mag yi, doon député ñàkk doon député terewul ko def. Cheikh Abdou moo tax li mu wax ñoom saa njóogu wax ko, man sama wéew yi ñi ngeen yaakaar di fomp seen dàll si la ñuy sukkandiku di, parce que Cheikh bi ñëpp lay dimbali.
Man xamal naa ko loolu. Donc pour man nag, Pendal, dañu war a auto affaire bu mu yem ci loolu. Mooy bu ñu xale yi feeñal digital yi, bu ñu leen attaque, condamné ne comédie la ñuy def. Te comédie bi Abba Show di def ba ci ba ay kilifa di ci déplacé wu, di dem di toog di ko seetaan. Kouthia Show mës nañ ci plainte nit? Mësuñu ci plainte kenn. Xale beneen waa ji tooñ nit ñi te am yaram, keneen ki xale bu kii te nekkoon ci Mayacine ak Dial.
Kan?
Ñooxit. Mais ñooxit dafay def comédie, di tooñ politiciens yi, di tooñ président, di tooñ ñëpp, mais musuñu ko plainte.
Fan la koy def?
Da koy def ci ay chaîne YouTube am ak ay nangam. Mais léegi ñii di def ñee nga téye ñoom Mandumbe Diop yi, xaw ma waa Lamiñ Daaru, bàyyi Saa Njoogu ak Cheikh Bara ak ñee.
Mais man gis naa leen sax ñu monter ay vidéo di rappeler que ni ay nit yëkkati nañ fi kàddu yu gën a ñaaw. Gis naa ca vidéo yi ñu rappeler propos yu Abdou Aziz Diop bi. Gis naa tamit ci montage bi ñu def ci Aïssatou Diop Fall kàddu bi yëkkati woon. Gis naa tamit ci montage bi ñu def ci Abdou Karim Gueye.
Xam nga Même procureur bi moo ma jàpp, même procureur bi moo jàpp Badara Gadiaga, Ousmane Alioune Ndoye, même procureur bi moo jàpp Doudou Coulibaly bi mu ne bandi moo ñëw di recevoir bandi. Même procureur bi jógu fi. Lu ngeen lu procureur di xaar ci Abou Diallo moo fi moo même procureur bi la. Badara Gadiaga bii nga xam ne dañu ne dafa saaga te mu tekki ñu bàyyi kële, même procureur bi la. C'est-à-dire loolu moo tax ma la jarul monter vidéo. Ousmane Ndoye bi fi newoon daaw, newoon fi démb, moo fi nekkaat ren. Même Ousmane Ndoye bi ñu doon wax ñoom, bi ñu doon ku mu tudd ci sax waa ji procureur bi.
Ibrahima.
Ndoye, Ibrahima Ndoye, même Ibrahima Ndoye bi la. Même Ibrahima Ndoye bi lañ doon wax waa Pastef: looy xaar ci Aïssatou Diop Fall, looy xaar ci Penda, looy xaar ci Abou Diallo, looy xaar ci diw. Même procureur bi moo ñëwaat di. Dara changé wul. Donc moo tax procureur bii de moo jàpp ñi mu ñun ñi mu jàpp ñëpp dañ ñoo relaxé. Ñoom bi ñu relaxé dañ doon wax ni waruñu ñu relaxé. Waruñu nangu kenn ku ñuy kii. Même procureur bi moo jàpp Bah Diakhaté, même procureur bi moo jàpp Adis Fall ñaata yoon.
D'accord, alors.
Léegi nag même procureur bi moo téye ñii ne juge bi offense au chef d'État du ko nangu. Léegi procureur bi en même temps mu ne comédie bi ngeen di def yéen, comédie bi offense la. Mais de la même sorte que la am Solution TV bu taxaw Baara Ndiaye di fa nekk chaque jeudi. 24 heures sur 24. Léegi l'affaire des conventions, il faut que ñu ibbi ci enquête.
D'accord, Abou.
Mais rapport LONASE, pour conclure, mooy on attend les rapports Cour des comptes wala ñu yabal fa IGE. Ana rapport yi yi suñu service public yi war a def?
D'accord.
Man moo tax mënuma sukkandiku ci directeurs yi, rapport yi ñuy def, parce que directeurs yi, rapport yi ñuy deflu en général ay kii privé lañ koy defloo, rien que pour après mën a dàq, comme li am Puma, comme li am ci yeneen kii, te alors que bu ñu demee procès ñooñu ñooy gagné.
Alors sànq bi ngay wax, yaa ngi développé ba tudd lu ñeel surpeuplement carcéral bi. Daf may permettre également ñu wax ci réforme yi nga xamante ni l'actuel ministre de la justice bëgg na ko apporter ci doxalinu yoon, waaye tamit ci nekkinu prisonniers yi ci kaso yi, rawatina kaso bu Rëbës. Ginnaaw bu mu fa defee ab descente ñi ki fan yee, dem fa xool situation bi, ba mu génnee également nee na ba ci li nga xamante ni moo ñeel anam bi ñu doon fuyee ñiy doog a dugg si, dinañ ko xoolaat, soxlaatoo ñu leen di futti ba ñu set. Dinañ am ay appareils yu nga xamante ni lancé nañu ay appel d'offre pour ku ci nekk appareil dina détecter lépp lu nekk sa yaram sans pour autant ñu lay futti di xotti sa worma.
Non mais xam nga mooy décision bi Maître Moussa Sarr jël, ñi mu salutaire, ñëpp félicité ko. Mooy visite inopinée bi. D'abord la manière. C'est-à-dire dugg Rebeuss sans cérémonie solennelle. Parce que un acteur de la justice buy dem di seeti ji les acteurs de la justice, c'est cette innovation boobu Maître Moussa Sarr jël. Buy dem di seeti ji magistrat yi ak juge, du ànd ak débat, du ànd ak presse, day dem toog. Dem na cour suprême, dem na cour d'appel, dem na fépp. Mais visite boobu ñu daan dem Rebeuss, en général dañuy wan rek visite officielle ci buntu bi, cérémonie. Mais nga bàyyi ba guddi, le problème Rebeuss guddi gi la. Parce que bëccëg bi ñëppay génn dem liggéey. Parce que boo demee à la prison, bu ñu 8 heures jotee, bu 6 heures, bu ñu kiiwee ba pare, am na ñoom duñ duggaat. Parce que personnel bi ñi naan le personnel, presque boo xoolee xaaju prison bi yëpp dañu inscrire personnel volontaire. Mais guddi mooy problème mu Rebeuss. Léegi mais bi procureur bi, ministre de la justice maître Moussa Sarr di dem, ñan la àndal? Dafa ànd ak directeur des affaires crimes ak grâce, ànd ak procureur cour d'appel xawma général, ànd ak conseiller technique am, magistrat, ànd ak ñoom ñi nga xam ne ñooy administration pénitentiaire yi, dugg si visiter cible chambre yi gën a am doole. Léegi acteurs yi la àndal ak juge yi condamné.
Ak procureur yi def mandat de dépôt.
Pour Juge tamit xool.
Pour juge yi dem xool. Parce que man dama doon wax naan procureur bureau am foofu la, biir Rebeuss la war a nekk. Procureur yi seen bureau warul nekk tribunal, parce que ñooy def mandat dépôt. Dans les normes, procureur bi bureau am dafa war a dend ak bureau régisseur bi. Administration pénitentiaire, procureur bi bu duggee xool prison yi ba pare, woo kii mu defal ko kii fi situation, mu doog a xool ndax day def mandat dépôt, def mandat dépôt. Mais visite bi ñu def nii muy visite la boo xam ne ni ministre de la Justice def na ko, Sénégalais yépp dëkk ci, parce que le problème du Sénégal mooy problème surpeuplement carcéral yi. Mu dugg ànd ak les acteurs de la justice, dem ci biir, dem xooli ji, parce que xam nga tey les rapports yi ñuy jox, man wax naa ko, ma ne l'util gisuma utilité ay CNDH, mooy Commission nationale des droits de l'homme, Organisation pour la privation des droits de liberté, yooyu logé à la présidence, benn primature. Pour man séminaire ak fonctionnement ak forum ak table ronde yooyu ñoom am satu saw yi Sidibé yor. Mais problème mu carcéral yi ak problème mu droit wu jàmbur yi, bi ëpp problème mooy nit ñi seen séjour carcéral yi ak garde à vue yi. Problème mu garde à vue léegi nag ni mu ko defee moom ministre bi, maa ngi koy ñaan aussi à la police, parce que dama gis police yi ba léegi bu ñuy livrer police yi, bu ñu tabaxee police bu bees, on nous livre les mêmes prison, garde à vue. Garde à vue, toilette interne ci biir. Garde à vue amoo foo jullee, da ngay duggaaleeg sobe. Gis nga ñi ñuy ramasse, ñu leen di jàpp, ñu naan dañu yor ay machette, dañu yor ay cruche. Bu ñu la jàppee yow, keneen ak ku munti doon, yéenay bokk garde à vue bi. Boo feebaree wala nga am gaañ-gaañ, ñii yaag ñoo ñooy bokk garde à vue bi. De la même sorte aussi tamit nañu def noonu, ñu dem xool ji loolu. Ministre de l'Intérieur, waaw, foofu sax dama juum, Makhtar Cissé, ministre de l'Intérieur, visite bii maître Moussa Sarr def, dem ci prison yi, parce que foofu moom la concerné. Garde à vue bi, police bi, maître Makhtar Cissé la concerné. Na Makhtar Cissé def le tour des polices, garde à vue yi mu xool ko heure waxtu wu nekk, mu dugg ànd ak directeur police ak ñoom ñëpp, ñu dem xool condition garde à vue. Parce que garde à vue, la loi sur la présomption d'innocence dafa war a am. Buñ la atteegul, condamné guñ la, waruñu la mettre dans ces conditions. Bu yoo xam ne ni yow da ngay toilette fang la.
Dégg nga de.
Nit ki ngay bu dee garde à vue, man yi nga nekkoon yi ñu doon jaawale, kii dem toilette, yow da nga koy gis, am na ñoo xam ne bidon moo fay nekk.
Oh là là.
Ak noo munti doon ak koo munti doon, garde à vue boo amee privilège, parfois ñu yóbbu la ci nga bañ a dugg bu boo xamante. Léegi commissaire moom day am bâtiment bu rafet ci kaw, mais lii mooy système mu garde à vue. Mais ministre de l'Intérieur aussi, lii def ministre de la Justice def garde à vue, bu ñu la ko defee yow dañuy privé waale sa diine. Kaso aussi tamit, ci biir kaso yi boo fa nekkee da ngay am problème pour def sa diine. Buñ la tëjee, waruñu tëj sa diine. Bu julli jotee dañuy segg ñu war a julli ajjuma. Mais visite boobu visite bu am solo la. Li nga wax aussi tamit ci mesure fouille yi, loolu Sénégal dem ba heure bi ba 1900 2026 ñu ñuy wax ni fu ñu ngi doog a commandé machine fouille. Xam nga loolu aussi tamit dellu ginnaaw la. Pendant ce temps, ana officier ñi fi doon xeex droits humains yi, Commission nationale droits de l'homme yi ak ji organisation des lieux privation des lieux de liberté. Donc ñoom diñ fi nekk yëpp di consommer budget mu seen yoon xalaat musuñu woon xalaat lii. Léegi maître Moussa Sarr moo ñëw nekk acteur de la justice, xam justice, yegg si ñuy doog a jublu ci lii. Donc c'est salutaire. Mais li gën a salutaire te itam ñu ngi profité di xaar maître aussi tamit, parce que le 10 la génne woon circulaire bi doon wax ni détention yi yu gaaw yi, mandat de dépôt systématique yi, nee na chaque le 10 bu chaque un mois day am évaluation. Ñu ngi xaar aussi évaluation bi, te évaluation bi su amee aussi, porte parole u ministère bi ni mu defee woon dem ci télé yi, magistrat ba mu ñëwaat ñu évaluer, xool dans les un mois ndax procureur yi appliqué nañ ko, diggante bi mu ko jëlee ak diggante un mois yi, ndax appliqué nañ ko. Loolu aussi ñu ngi xaar évaluation boobu. Beneen bi aussi tamit, buy demati visite bi na continuer ci Si kii yëpp.
Am na solo.
Bi ci topp prochainement buy demati, na ànd ak ministre de la Jeunesse ak ministre de la Santé, wala ministre de la Santé ak ministre de la Jeunesse, ñu jox leen autorisation. Boo demee ci kaso bi, mu xool budget jeunesse bi, liñ fay def yëpp ak nombre de jeunes yi nekk ci kaso bi. Li nekk ci kaso bi ci ay jeunes, am na ñoom fa la ñuy màggetee. Jeunesse bi nekk ci kaso bi dafa bari. Ñu ànd ak ministre des Affaires étrangères aussi, parce que man kaso bi ma nekkoon, 460% du ñu ay Sénégalais. Presque 300 personnes la ñu woon ci, mais boo dindee Sénégalais yi matuñu 100.
Dëgg la.
Ñu ànd ak ministère des Affaires étrangères aussi, ñu dem xool yi lan moo nekk ci biir kaso bi.
Dëgg la.
Jeunesse bi ñu dem xooli ko, santé aussi.
Ñu xool ko parce que infirmerie moo fa am.
Dëgg la.
Te feebar yi ngay jëlee foofu ak feebar, façon feebar yi fa am ñooy génnaat dem ci biti.
Dëgg la.
Surtout ci maladie yi ñu jëm.
Tout à fait.
Donc pour man nañ ko gën a tàllal. Ñu gën ci waxtaan. Ministre de l'Intérieur ci màggal gi nee na war na toog ak ministre de la Justice sur la politique pénale. Parce que désordre bi buñ koy xeex ak yi ñu commencé di gis Médina ak feneen ak feneen, ñoom ñaar war nañ harmoniser. Donc rencontre boobu ministre de l'Intérieur wax ci màggal gi, pour que mesures yi mu war a jël ci màgg buñ jógee ci màggal gi, ñu teel ci waxtaan ñoom ñaar, ba nga xam ne ku ñu sanctionné ti, bu police sanctionné jël yóbbu, bu demee justice ñu libéré, dinañu harmoniser ci benn politique pénale harmonisé. Te ñoom ñaar Sénégal am nañ yaakaar ci ñoom trop, muy Makhtar Cissé ak Moussa Sarr.
Maître Moussa
Donc beneen bi nag mooy le président de la République, surpeuplement carcéral mënoo ko xeex te réformé wuñu, indi la loi sur des juges des libertés bi nga xam ne c'était une demande sociale, un engagement de monsieur le président de la République. Kii procureur yi la yilif, fa la yem, ministre la. Yow président de la République yaa def assise de la justice ne dañuy indi juge des libertés et de la détention. Urgence la, def ko projet de loi. C'est urgence la, ñu yóbbu ko fële. La loi sur la présomption d'innocence nga xam dañ lay protéger yow mi nga xam ne ni atteeguñ la, condamné guñ la. Et recrutement magistrat yi aussi tamit. Parce que bu dee ne ni juge yi aussi bari wuñu, matuñu, chambre d'instruction yi dafay bari. Donc ñu xoolaat ñaata magistrat la ñu am, ndax li am doy na. Mais ñu koy féliciter en attendant ci ibbiku bi mu def ak immersion bi muy def.
D'accord, ci justice bi ñu taxaw la ñuy desandi wax ci xibaar yi ni ki démb gis nañ ko mu viral ci téléphone ki nga xamante ni moom moo di Ndiaga Seck. Boobu tey ñu bëri ñi ngi interrogé wu ci lan la téléphone yi wax, lu tax boobu ba tey dégguñu ci, amuñu ci lu yaatu. Waaye tamit ci xibaar yi démb nee nañu restauré nañ li nga xamante ni moom moo di message yu amoon ci compte iCloud bi. Fu mu nekk nii moom nee nañ tamit am na benn haute autorité bi nga xamante ni ciblé nañ ko. Loolee la ñu fësalagum ni ki démb.
Te man Ndiaga sonal nanu, ay fu ñu jëm ak Ndiaga.
Ndiaga kay alaaji.
Ay ku ñuy dimbali ak Ndiaga.
Gaa bi critique na de.
Ndiaga jëmmam sonal nañu, téléphone am sonal nañu, te yeggaguñ ci tubéy bi.
Ay abu.
Ndiaga léppam sonal Ndiaga. Ndiaga sonal nga ñu. Ay Yàlla dimbali ñu si Ndiaga mi.
Xanaa bi moom Karim, bu doon Karim la tey lay crise.
Non, sama xam ni.
Karim saa yu waxee ñaari baar rek toftal ci Ndiaga.
Non mais man
Moom la Ndiaga gën a sonal. Est-ce que Karim bu tëddee dina la sax du di gës naan Ndiaga.
Non, xam nga Ndiaga moo am dañ ne ku tàggee sa bopp, ku dee ci marché bi yaa tàggee sa bopp. Ndiaga moo ne defante bi. Ndiaga moo tiim ñëpp. Ay Ndiaga lu ko dal moo ko teg boppam. Ndiaga taxaw ci biir meeting am daan ne gën leen ñu defante defante bi. Bi ñu waree fal Pastef, Ndiaga créé mouvement am ne defante bi nañ génn ñu defante. Ana nit ñi, ku làqatu na nga génn, defante bi nañ ko def. Mais Ndiaga yaa ngi ñuy def tamit fi mu ne nii lu métti, sonal nga réew mi, jël nga réew mi otage. Dossier Ndiaga Seck bi pen la man na mu bëgg dossier bi ñu gaaw ci boucler ko, atte ko, ibbi ko, parce que Ndiaga sonal nañu. Ndiaga déclaration yi mu fi bàyyi sonal nañu. Ndiaga enquête am sonal nañu, ndax du Ndiaga, Ndiaga la tëj nañ ci ay nit avant. Ndiaga tax na ñu bari tëdd kaso, ñoom Ba Jaxate, ñeneen ak ñoom imam kii, ñu bari tëdd nañu. Moom la am du moom, nangam la am nangam, bàyyi leen ki ngeen di tooñ. Ndiaga jàpp nañ Ndiaga indi téye, coow li bari. Ndiaga dem nañ ba mu yàgg téléphone, xam nga bu téléphone Ndiaga dekkiwaatee, Ndiaga sonal nañu. Ndiaga nañu futti Ndiaga. Ndiaga nañ ko futti léegi, atte yére yi, atte tubéy bi, atte lépp mu jeex tàkk, ñu clôturer dossier Ndiaga Penda, nit ñi am jàmm, Sénégal am jàmm. Parce que bu dee coow Ndiaga téléphone am bi moo indi coow, nar a indi coow nii, nañ atte tubéy bi mu jeex. Parce que tamit affaire Ndiaga bi mu ngi ñuy commencé, xam nga clôturer nañu dossier yi ñële ba Ndiaga ñële Pape Cheikh ak yooyu, mais coow bari wu ci. Mais Ndiaga bi, kaawu Ndiaga bi, Ndiaga nañ ko atte. Man bu doon maay Ndiaga damay wax Ndiaga li nañ ko libéré leen ma benn yoon, atte leen ma, lii leer leer, lii feeñ feeñ, wax ji yëpp jeex. Te Ndiaga aussi xool digganteem ak Yàlla, bu fekkente ne yow effacé nga sa kii ay kolowaat xaw ma lu ñëwaat, sa téléphone mën a dekkiwaat. Moo tax na seet ci Yàlla, avoué.
Téléphone yi li ñu war a wax doy na waar.
Déggul ma, dama ne Ndiaga na avoué.
Autorité boobu ñuy wax kan la war a doon?
Non, xam nga déggul ma, dama ne man Ndiaga fi mu ne nii man ci Ndiaga laa yem.
Yow Ndiaga la def kaa.
Man Ndiaga ma def kaa, parce que man Ndiaga ni ma defee kaa mooy nan nga mën a nekkee 38 ans xaritu ku war a doon président de la République, Te xam ni yaroo sa tubéy, yaroo sa téléphone, yaroo sa dara. C'est-à-dire man loolu moo ma jaaxal, parce que man Ndiaga kaa la ma def penda personnellement, parce que yenn yi xaw ma ci soxor la, yenn yi xaw ma ci ñàkk yéene sa nit la, ñàkk protéger sa nit, parce que sa xaritu 38 ans soo àndeek moom muy jël uti réew, war a jël réew, sa xaritu 38 ans di sell, di imam, di ustaas, di lépp, di mujaahidiin, ba pare nga salte nekk ci wetam. Man looloo ma jaaxal. Sa xarit sell bañ koy ziar, yow nga salte ba Yàlla ba ñu sib la nga nekkoon ak moom. C'est-à-dire man Ndiaga son cas daf ma poser problème.
Parce que daal téléphone yaa ngi ciy xaar lu nekk.
Non, parce que xam nga lu tax, xam nga lu na avoué.
Parce que depuis boobu ñu bëri ñu ngi doon wax téléphone dafa yéex, lu ci nekk lu tax.
Mais xam nga dañ la wax ne téléphone bi xool nañ ko, mais téléphone bi dafa de rayoon nañ téléphone bi dekki. Waxul ak kii de, dañ ne, c'est-à-dire déggoo lu ñu la wax, téléphone dañ ko rayoon, téléphone bee dekki. C'est-à-dire yow déggu leen wax ji de.
Téléphone c'est ressuscité.
Dafa ressuscité. C'est que xam nga wax bi nit ñi, man ci li ma liir laa wax, parce que neewuma ci biir, dañ ne message yi ñu effacé woon ay cloud lañ wax, moo dekkalaat, moo ñëwaat. Donc téléphone nu Ndiaga moo dekki, ñëwaat wax, parce que moom rayoon na téléphone bi ba pare, téléphone bi dekkiwaat. Kon moo tax ku nekk na sóoraale bés penc lu waay di def. Lii nañ ci jàngat ci diine. Segam téléphone nga mën a rendi, téléphone bi dekkiwaat ci kaw àdduna ba nga ciy tudd, ñu ci tudd nit ñi njort yi lu ne am. Segam téléphone moo ko mën a def asamaan nit. Te Yàlla wax na ni bés penc seen té da ngeen di lépp dinaa leen compte rendu day am.
Ñi nekkoon ci téléphone bi kon guddi yi mu nekk nu ñu war a def?
Procès non, ñi nañ avoué. Xam nga man wax naa ko fii, avoué. Xam nga seen journaliste nee na ne il a avoué. Nu waa ji tudd taalibe bi?
Alaaji Madiaw Fall nee na.
Alaaji Madiaw Fall.
Taalibe Soxna Aïda Saliou la.
Wallaay taalibe.
Animateur la.
Alaaji Madiaw Fall. Li mu wax dafa leer.
Il est avoué.
Il est ah ba ko ah gis nga moo tax gis nga lu ne day am barke. Ba mu ko waxee, gis nga na avoué siwee la ba aju. Léegi nag moo tax Yàlla foofu dafa doon wan gaay yi ni avoué leen gaaw. Ba leen Alaaji Madiaw joxee rythme la ñu war a tàmbali, nañ avoué. Penn ku ne ci lii avoué.
Wallaay.
Parce que gis nga bu ñu teelul avoué, gis nga ni Ni téléphone bi dak dekkee nii ñëwaat wax, bu ñu avoué wul dina am yu wax de.
Lambay dina ñaaw. Cëru njaga yi ñuy wax.
Cër yay wax, te am na cër yoom Yàlla bu mu wax. Bu téléphone de, bu ñu reyee téléphone objet mu dekki, nan gaaw avoué balaa cër yi di wax.
Yàlla baax na.
Benn te bu cër yi waxee, FMI bi ñu jot a yaakaar, xam Banque mondiale ñëw na. FMI mi ñu yaakaar mën na toog, mën na um réew mi.
Khadim Ba également moom recouvrer na la liberté.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Voilà.
Waaye lu nouvelle bu neex nga ma wax nii. Nouvelle bu neex nga ma wax nii, parce que si maa ngi doon dégg liquidation locale, xawma Locafrique. Khadim Ba, Yàlla na ci Khadim Dansar topp.
Amin, amin, amin.
Ak ñeneen ñi nga xam ni ñëpp, Maodo Malick Mbaye, maa ngi ñaan ci barke gàmmu gi ñu jëm. Maa ngi koy ñaan Sénégal yi di ko tàllal loxo, Maodo Malick Mbaye. Maodo mu baax mi. Maodo mi nga xam ni tooñul kenn ci Sénégal. Maodo mi nga xam ni àdduna ñëpp la defal jàmm. Te kenn xamul nag luñ ko fa téye. Parce que koo xam ne ni privé la, juge bi nee na amul, am nga garantie, yow nga ñëw ne da ngay setal sa bopp par honneur. Maodo Malick Mbaye ak Mouhamadou Daha Diallo, sama mbokku taalibe boobu, moom doomam mu ngi ko ngénte bi mu duggee la ba mu nekk ci kaso bi lañ koy yëgal ni am na doom. Te pourtant pré rapport moo ko fa téye, Daha Diallo. Pré rapport ma koy fàttali nit ñi, est-ce que amul dossier yu ñu fàtte? Daha Diallo, Maodo Malick Mbaye, kii nii Khadim Ba génn nii, na ci Dansar topp, keneen topp ci. Wallaay wallaay, nañu li nga ma wax nii neex na ma trop.
Macha Allah.
Parce que Xaadim fekk na ma ci kaso bi, seet si ma ba sama néeg, fekk si ba sama néeg ñu waxtaan. Waaw, jóge fa mu nekk ñëw ba sama néeg, seet ne ma ñu waxtaan, ma ne ko nattu la, Yàlla dana ko teggi.
Am na solo.
Mais Maodo Malick Mbaye, maa ngi ñaan fii ci barke gàmmu gi, barke turandoom, parce que Maodo Malick na génn d'abord rek, parce que xam naa ne fu ñu ko attee mu set.
Ndax ku mën a bàyyi projet international pour setal si boppam ak deram, ñu téye ko ba pare teg ko ne ci rapport privé ci koo xam ne dafa démissionné woon, bàyyi lépp.
Alors Abou, sa kàddu bu mujj ñeel li nga xamante ni moom moo di polémique bi amaat ci l'actuel ministre de la pêche di Ami Mara. Ami Mara nag, saa yu génne rek mu jox coow. Ami tamit bàyyi say tubaab bi te wax olof. Donc Ami daal waxaat na tamit fu mu ne nii actuellement mu ngi sous le feu des critiques.
Xam nga Ami, man fii laa toog défendre ko, ne leen xëy na day doog a nit ku sell la, yiw na nekk ndeysaan jëmm lislaam.
Nga ne woon stress bi la peut-être.
Ma ne stress bi, micro yu bari yi, xëy na ak premier contact ak ministre bi mu jógee kii bi. Ma def ne na demaat reculer wu, dem jàngiwaat, parce que job président bi muy doog a ñëw, avant muy am verbe bi, jaar na ci lii. Mais man après bi ma defaatee constat tey maa ngi ñaan Ami nanu libéré Ami, libérer les otages. Ami, ñu ngi lay ñaan ci sa sellaay, ci sa taar l'islam, ci sa yar, ci sa teggin.
Wallaay Mara. Wallaay Mara.
Ami, bëgg nga, am nga yéene, mais Ami dem da ngay dañ lay may pause. Ñaanal pause, demaat préparer verbe bi.
Dëgg la.
Parce que dañuy jëm ci ay vote budget.
Waaw, wala Ami mu ñu yebal ñu koy waxal li mu bëgg wax yëpp.
Non, xam nga man c'est que yi ma jot a xam xool nii, parce que yi ma jot a gis mu def ci déclaration, su dee Ami dafa war a dem, parce que ministère de l'économie maritime dafa war a dem ci ay sommet international, ministère bi dafa war a ñëw assemblée défendre budget, question écrite dafa war a am, premier ministre dafa war a dem fële ñu les questions concernées, mu war a ñëw, war a jàkkaarloog député yi. Te yii ay visite privée la. Man beneen bi nee naa dañ ko bett ci biti, tàllal ko micro, mën na paniquer. Mais bi ma mujjee gis, bettuñu ko, dafa dend ak kii cardinal bi. Mais Ami, man bu njëkk bi, parce que nit par exemple ndax làkk tubaab du lu ñuy kii.
Ami daal neexut a faral daal.
Waaw, mais moment bii man peut-être que juum nañu xëy na ci casting bi, président de la République, le premier ministre. Man dans les plus brefs délais, kaawu Ami bi, libéré leen Ami wala Ami libéré leen.
Te pourtant président ñu ko wër ay kàngam rek ko wër. Fatou Matar Diop a ngi nii, bu dégg tubaab dégg anglais.
Non, moom kay déggoo li ma wax. Nañ jëlaat, bu dee jigéen la ñu bëgg renforcer ci poste bi, ñu seetaat beneen jigéen. Moom Ami, ñu yóbbu ko ci beneen institution. Parce que profil bi, xam-xam, jàng bi, profil bi académique bi, parcours bi mu ngi fi.
C'est-à-dire am na ñoo xam dañuy am xam-xam, am jàng bi, waaye duñu mën.
War na mën a Waaye Yàlla maye ko te ministère bi mu yor dafa am solo fi ñu jëm.
Dëgg la.
Ak jëm assemblée nationale. Te la communication fi ñu jëm wax, dañ toll ci monde communication. Même boo nekkee ministre aussi te mënoo jàkkaarloog askan wi, problème ngay indi.
Dëgg la.
Donc man maa koy ñaan ay mbokkam. Man ma ko koy ñaan personnellement, parce que mus bi coow li amee dama ne nañ ko juum, nañ ko nangul, xëy na ku ne lay dal, Yàlla mayul ñëpp li mu may Penda wala mu may ñu ko.
Ji da nga
Ma ne na conseil communication mi defarwaat, préparé ko. Mais bii ma gisaat nii démb, bu bii nii, pour man Ami moo war a libérer. Président de la République, Marie Lucia Thyssen Mbengue, am na ministre bu ñu joxoon ministre de l'éducation su Wade. Bañ ko joxee, dafa bind ne attanumu ko, ñu changé ko. Ministre bi ci boppam moo désisté, moo bind ni niveau moom mayu attanu ko. Xam nga loolu aussi tamit honneur la.
Dëgg la.
Bii nag yéene bi mu ngi fi. Man pour man le président de la République, c'est pas parce que bu la dindee daf la dafa wàññi wala public bi lu mu def, mais daf lay permettre nga reculer pour mieux sauter. Parce que lii moo taxoon Senghor ou Abdou Diouf, balaa ñu lay nommer ministre nga échelonné, yéeg ci ay direction, dem ci yenn yi pour miin affaire. Mais tëb rek bëreet ñu def la ministre, nga war a fekk ci benn gouvernement boo xam ni ñi fa daje ay avocat lañu, ñii ay mat. Mais loolu aussi tamit bu yàggee nii day indi problème. Te image du Sénégal la. Ma koy ñaan mu libéré ci
Aba Mbaye tamit dem na fekk ji Diomaye de ak Bara Gaye.
Non, mais loolu foofu moom Diomaye dafa def foofu prouesse bu am doole. Parce que ku soxlawul Aba Mbaye ci réew mi, un talent meilleur qu'Aba Mbaye ci xam-xam, ci verbe, parcours. Te musul nag, xam nga li gars yi di wax, Aba Mbaye opposition la mës a nekk. Musul nekk ci état. Dem jàngi xam-xam, Mën xam-xam ba pare nekk un homme courageux. Te politique bi mosu fi waxu fi lu ñaaw, defu fi lu ñaaw. Parti yi mu doon nekk, parti socialiste gi mu nekk xeex fa, xamuñu valeur am. Parti Khalifa Sall gis joxuñu ko valeur am, teguñu ko valeur am. Assemblée nationale bi mënoon na fa demal boppam bu demoon ci liste. Tey mënoon na sos parti, mais président de la République a besoin de Abba Mbaye. Parce que tey Abba Mbaye ñëpp ko soxla. Ingéniosité Abba Mbaye ak xam-xamam ak parcours am, le président en a besoin. Fii nag président li mu def nii fii moom dama ko ci fekk, parce que président tamit amul ay compétences, il faut mu ut kiiraay ci ay compétences. Bi ci topp mooy Bara Gaye, ñëpp ko soxla moom it. Parce que il fait partie des meilleurs maires. Bara Gaye, il fait partie des Abdou Diouf soxla, Ablaye Wade soxla woon na ko. Mu dem. Ba mu jógee ci Ablaye Wade ànd ak Karim, PDS soxla woon nañ ko, mu dem. Macky Sall def na lu ne pour am ko. Tey parti rek a ko dese woon wala laaj réew. Bara Gaye tey boo demee dëkkam, parce que su Yëmbal demee bañ naan Yëmbalu Bara Gaye, xam nga Yëmbal Sud la tudd, mais bu Yëmbal demee ba sant Bara Gaye, te muy maire boo xam ne la mu fa def, maire ville de Pikine sax, réalisation yi gisuma mu def ko. Defar ay salle de sport, defar ay lycée, li maire bu defar lycée te bokkul sa compétence. Wara defar Yëmbal ba nga xam ne nii macha Allah. Donc pour man Bara Gaye, ba pare mu ne ancien ministre am xam-xam, xoola JOJ yi ni Bara Gaye def Pikine banlieue, kenn fa kenn sóoraale wu ko woon. Bara Gaye dem uti ay coopération, ñëw seeti président ne ko il faut que ñu sóoraale ci Pikine. Li ma gëm kay mooy ku mel ni Bara Gaye ak ku mel ni Abba Mbaye, ndax président dina leen jox cër yu toll noonu. Lu ñu waaw, man daal côté boobu maa ngi ko ci félicité, parce que boroom xam-xam fu mu am da nga koy dem jëli ci.
Dëgg la.
Mais yeneen parti yi tamit, ku téyewul say jeune, say talent ak say boroom xam-xam, bi ñu fasee kiraay, nee naa la kiraay du menace rek ci Pastef de, dama ne kiraay menace la aussi ci parti yi organisé wu. Parce que tamit président de la République, ñëpp xam nañ ni il n'a pas des cadres, amul ay cadres. Ousmane Sonko ñëw au pouvoir, amul ay cadres. Pastef dañu dem, projet bi amul cadre, c'est-à-dire 4000 cadres amul. Pastef bi ñu amul ay cadres de. Ñu séparé wu. Président de la République aussi, 3 ans yi, pour mu mën a def résultat, il lui faut des compétences. Donc rythme bi mu dem jël nii, seeti ji ñoom Abba Mbaye, seeti ji ñoom Bara Gaye, récupérer boroom xam-xam yooyu nga xam ne ni ñoom pare wuñu pour nekk candidat, pare wuñu aussi tamit pour sos parti, pare nañ pour dem à la République, pour liggéeyal la République, ànd naa ci. Mais yeneen parti yi tamit, ku téyewul say responsable dem ñu téye leen, dañuy dem. Kon Karim Wade na ñëw toppatoo parti, Macky Sall aussi na ñëw organiser ay jeunes am, responsabiliser leen. Sinon le président de la République amul lenn lu ko mën a tere mu dem jëli gars yi. Mais Abba Mbaye moom, maa ngi taxaw fii, gis naa ñu commencé di wax man Abba su ma ko soppee wala ma fan ko, xam-xam moo tax ak talent. Bara Gaye aussi tamit xamuma ko, jegante wuñu woon depuis mu jóg UJTL la ñu xawoon miinante bi muy nekk UJTL. Après UJTL laa ko gëj, mais bi ma demee Yëmbal laa ko respecté.
Dëgg la. Alaaji Abu, waxtu bi jeex na.
Waaw, waxtu wi.
Tey de sëmoo nga ci laal.
Waaw, non, yi xam nga Cheikh Gadiaga, Fred Cheikh Gadiaga. Mooy def moom mu gàmmu di jot rek daf may defal tegle.
Waaye Cheikh dafa doy waar. Fii la dem Dubaï fii la dem Dubaï indi lu ma jàllaabe.
Ibrahima Gadiaga rakkam. Non, dina ñëw.
Yow bàyyi ma Cheikh Gadiaga.
Dina ñëw. Xam nga Ibrahima tamit rakkam ba ne Paris. Séeri Mami Gadiaga. Moom it bu gàmmu jotee daf may defal tegle. Pape Djibril Fall bu gàmmu jotee moo ko soxnaam dañ may defal tegle. Man noonu lañ may def. Ñoom sama rakk yooyu. Dama am ay rakk yoo xam ni yii ci tegle yooyu Cheikh joxe woon la bokk.
Dëgg la.
Donc noonu daal.
Maa ngi remercier tamit sama cousine.
Donc loolu aussi tamit maa ngi leen ci sant di leen gërëm.
Assou Ndiaye borom Debo Couture tey moom moo ma génnee fii.
Kiné Awa Kiné Saw ba États-Unis. Moom presque at bi yëpp lay rangé ne la sa programme gàmmu yeeg, sa programme ziar yeeg, sa programme yëpp.
Dëgg la.
Depuis États-Unis. Ñooñu maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Jërëjëf.
Waaw, du man gisoo ma, doo ma gis may tudd ay tailleur. Doo ma gis may tudd ay maison de couture.
Waaw, dañ lay tegleel tegle la.
Dama am ay rakk.
Dëgg la.
Dama am ay rakk yu yaru. Yu yaradiku yi ma yar leen.
Jërëjëf Abou.
Yu yaru yi ma ñaanal leen.
Dëgg la.
Ñoo may defal nii, moo tax manqué wu ma dara sama
Macha Allah, macha Allah Abou, jërëjëf. Cant ak ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Alaaji Abou Diallo mu sell mi. Maa ngi lay santaat bu wér, di la ñaanal jàmm, di la jox di daje beneen alxames incha Allah. Tey nag dañoo barasti ko rek ñëw aljuma, waaye ñun alxames yi mooy suñu jour.
màggal gi
Voilà, di remercier également tuuti may ngi moo nekkoon à la régie, la rédaction de Sénégal 7. Yéen ñi safoo suñu ay programme, ci ngeen jëf.